Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Kon ñu ngi woon ci waxtaani Sëriñ Tuubaa wala tombi borom Tuubaa ci xaaju ñeenteel bi. Kon tey fii la ñuy tàmbalee incha allah. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu bi mu tàmbalee ci turu Yàlla tabaaraka wa taala, lii la wax: Maa ngi sant Yàlla mi def xam ak jëf ak teggiin ñuy bunti yiw, def réer ak moy ak ñaayu teggin ñuy bunti lor. Tey jul ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak, moom mi gën mbindeef yi yépp, moom mi Seyduna Jibril indiloon alquran. Maa ngi julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ak ku leen topp ci ak rafetal ba ci bisub fay ba. Ginnaaw loolu, lii moo di xéewali Yàlla mu des mi te yërëm ku ko soob ci àdduna. Ma ciy leeral sama rajas wa ma tudde woon muccug waxambaane yi. Fii laay tàmbalee ci li ma jublu. Yàlla sunu borom moo di ngën gi ku nuy dimbandikoo tey ngën gi ku nuy jaamu, te moo di kiy jubale jëm ci yoon wu jub. Moo di sang bu amul moroom tey ngën gi kuy dimbale, moom képp moo am pexe ak kàttan, moo kawe, moo màgg. Maanaam bay di moo di Ahmadu mii jaamu bi Yàlla tabaraka wa taala ci lépp lu mu mën a doon, tey liggéey Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka ci lépp, ci léppam. Moo wax xasiida gu barkeel gi ngir jëm Yàlla tabaraka wa taala, tey sàkku ci moom mu wommatal ko lépp lu mu ko tànnal ci aajoom ci àdduna, te doylul ko ëllëg ci laaj. Li tax mu melal Yàlla fii ci alxadim, bàyyi yeneen turam yu rafet yi, moo di am mbóot la mu ko boroomam jagleel mu keneen xamul ci daraja Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka. Mu nekk mujiza ci moom. Xasiida gi nag da koo way ngir jëm Yàlla tabaraka wa taala ak sant ko, te ciy far lépp lu mas a jóge ci moom ngir lu dul Yàlla tabaraka wa taala. Looloo waral sunu borom gën a sopp xasiida gi ci gépp xasiida gu mel ne moom, donte moo ko gën a gudd. Sunu borom mooy jagleel yërmandeem ku ko soob, te moo di borom ngëneel lu mag la. Li tax mu melal boppam ci Abdullahi, donte mela woowu lu am la ci mboolem góor ñi, moo di sunu borom dama may ma jublu ko diggante bu yàgg ci tudd ko ak sant ko, ba mu mujj def sama lépp muy jaamu ko mu nangu gërëm ko ci lu dul mu koy delloo faaw. Li tax ma melal sama bopp ci xadiima rasulillahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak, moo di damaa jublu woon saa borom ci sopp ko ak yonenteem sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak, di ko jaamu ci liggéeyal ko ci diggante bu yàgg, ba mu mujj def sama lépp muy ngën gaa màgge ngërëmam ak yonenteem sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak, ak ngën gaa kawee mbégteem ci lu dul mer wala ak delloo faw. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Waxtaane xéewal yi ak sant la. Walillahi alhamdu wa shukru. Ma daa di ne bismillahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu lin sanal amaanu. Maanaam buy di moo di jaamu Yàlla tabaraka wa taala bii liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak, moo tàmbali waaye mu barkeel wi ci bismillahi rahmaani rahim ngir jëfe li ci téere bi ak sunna ak dajek fóore yi. Li tax ma tudd arrahman moo di sunu borom damaa may ci àdduna ak may yu xeetoog turam wu barkeel wi, nga xam ne jàpp naa ci ay mbóot yoo xam ne kenn mësu leen a am ku dul man, te kenn dootu leen am ku dul man. May yoo xam ne dolli nañu ma ak ngëm ci lu dul ak weddi, ak sopp ko ci lu dul ak dëdd ko. May yoo xam ne dama ko ci sant faaw ci lu dul weddi. Bokk na ci li ma Yàlla xéewale ñàkk jublug lor ak i gàkk ak i nëx-nëx ci man diggante bi may nekk ci àdduna, fu ma mën a nekk ci ngëneelam ak tabam ak tedd nga am ak ci darajay sama sang ba ki dox sama digg ak jebeel yi yépp faaw, tey sama àjjana fa àjjana jëmuy dig ñu ko ragal, tey sama kilifa Muhammad mi mu tagg ci waxam ji, wa innaka la ala xuliqin azim. Te ci moom laa wax lii. Tag yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka moo far jublug lor ci man faaw. Julli gi may julli ci moom sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka moo jëmale bépp nëx-nëx ci fudul man, andil ma luy saxal ay mbégte. Samab sang Muhammad am na lu mu ma may ak lu mu tàllal jëme ko ci man, ak lu mu ma moomal ak lu mu ma tegtal. Yàlla na ko Yàlla dolli tedd nga ak wóolu te yokk ak kaweem. Tagg yi ma ko tagg ca géej gi ak ci jéeri ji ñoo far sama lor. Bokk na ci li ma Yàlla xéewale ci xurufi turam wi arrahman, jàpp gu ma jàpp ci ay xarafam, loo xam ne mujjal na àddina ci man mu nekk waruwaay ak may, nekkul ñaawteef wala musiba ci man. Loolu nag ginnaaw ba bi ma ko bàyyee ci lépp ak bëgg ko laam ba sama nite dañee laa mujj di ci jàpp lu may fegal, di ma jëriñ ci gërëm loo Yàlla tabaraka wa taala ak yonenteem sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka. Ci loolu laa wax li sunu borom mi xéewal ñëpp ci àdduna teral na ma ci wëlbatiku sama lépp di gërëmam.
Maa ngi koy sant moom mii xéewale ñépp ci ak nammeelam itam la jamono di teeye ci man. Danaa ko sant ci li mu ma daganal ci lu dul ak jar wala lor, te dana jotal ay mbooloo ci man, indil na ma aw yiw ci lu dul aw ay ci ngëneelam. Sama seytaane itam alku na, njariñ day ñëwal boppam ci man ci lu dul lor, te duma dajeeg luy waral nëx-nëx. Li tax mu tudd Arrahim moo di Yàlla tabaraka wa taala daa ànd ak man ci loo xam ne sama àddina day doon luy yéwénal sama laaxira. Maa ngi yaakaar mu may ma ca laaxira lu askanoon teeg may turam bu barkeel wii nga xam ne jàpp naa ci ay arafam yu tedd loo xam ne mënuta dolli ko ci ay jagle yu nëbbu yoo xam ne dëgganul kenn di leen bind wala mu leen di leeral, loo xam ne kawe na sama njort ak njortul ku dul man ci ay ndolleen yoo xam ne képp ku xel xemmem na leen. Am na lu ma wax ngir jëm Yàlla tabaaraka wa taala ci tudd ko ci turam wi mu jagleel ay soppeem wallis ay noonam, te moo di lii: Gërëm naa Yàlla miy xéewale xéewal yu sew yi tey buur bi des tàmbalewul fenn itam. Gërëm naa ko ngën gi ak ngërëm, di ko sant sant gudul deñ. Sunu borom boobu di xéewale xéewal yu sew yi moo di ngën gi ab buur bi nuy jaamu tey ngën gi ku nuy sant caw yiw. Sunu borom boobu di xéewale xéewal yu sew yi moo di ngën gi ab àndandoo tey ngën gi dëkkandoo tey ngën gi kuy fekk kuy rawanteeg man. Maa ngi koy sant ci jëm gi sama lépp jëm ci moom ak yonent bi mu tànn, sama soppe ba, sama xarit ba, sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla tabaraka wa taala moo di ngën gi kuy wommate tey ngën gi kuy xéewale xéewali ëllëg ci ngëneelam akuk tebeem akuk teralam. Yàlla mii xéewale xéewal yu sew yi fekk na jublug lor ci man ci kem màggug jëmmam, te moom moo di buur bii des faw te tedd. Li tax ma wax liyan sanal amaanu moo di Yàlla tabaraka wa taala daa dëggal mbooleem lu ma doon yaakaar jëmale ci man, mbooleem lu ma doon sàkku ci lu dul ak sooyal wala xañ, may ma kóolute ñi ci mbooleem lor ju ma doon ragal. Bu fekkee am na ku wax ne ndax Yàlla waxul ci ab téereem luy wuuteeg loolu yi ci ak xupp ak ñàkk wóolu am pexeem, ma ne ko waaw, waaye moo wax ba tey ay xaritam duñu ragal. Ba tey nee na ci ngëm gëm gu amul genn bokkaale am nañu kóolute. Ba tey wax nee na ñi gëm gëm gu amul genn bokkaale am nañu kóolute ak gindiku. Wa inna inshaa allahu la muhtadun wa yaxluqu ma la taalamun. Njëkk may bind xasida gi am na lu ma doon sikk ci mbir mu nëbb moo xam ne duma ko wax ci àdduna, ba mujj am lu ma ragal ci sama sikk googu. Yàlla mi feeñ te nëbbu feeñalal ma ci turam wii di zahir la nëbb woon ci man ci turam wii di baatin. Kóolute ga ma yaakaaroon ci moom dellu si ci man, ma sant ko gërëm ko ci ngëneelam akuk jubaleem akuk dëppaleem tabaaraka wa taala. Alhamdulillahi alladi adhaba anna alxadana inna rabbana la gafurun shakur. Lii ak mottali la. Am na ku ma doon laaj bind ñaari bayit yi ginnaaw ay laajam. Yàlla na ko ci Yàlla fay aw yiw ci ay laajam ak ci lépp lu mu jëmale ci man ci ay yiw, amin. Ñaari bayit yi ñu ngi nii: Ayaa cheyqi tadaarakna bi laxzaatin wa ixsaani wa qalbi nasfi min suuin wa waswaasin wa axzaani. Bokk na ca laaj ya ndax murit bi dana aajowoo muy diisoog ab sëriñam ci lenn maslaam wala déet. Li may tontu moo di murit bi nga xam ne ak kawam ak biiram lépp yiw na ci namelug Yàlla tabaraka wa taala gu jaare ci sëriñ bu ko doon yar ca daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak, tu tànn menn mbir ànd ak sëriñam lu dul mbir mu ab sëriñam tànn ci tànnu Yàlla. Bu fekkee mbir moomee muy bëgg a def lu war la wala lu ñu sopp te lenn nekku ca ci wàllu bakkan, mel na julli juróom ak naafila yi ñuy àndal ak yeneen mbiri diine yi, loolu du aajo woon ndigal lu ko ab sëriñam di jagleel, day doyloo ndigal lu matale la bu yellee ci moom, te moo di mu xereñe pas-pas yi ak àttey laab ak julli ak ya ca topp. Bu leen xamul nag da leen di jàng wala mu laaj leen, donte ci lu dul arab lay doon. Bu fekkee loolee mu bëgg a def daa doon lu baax te ànd ak dara ci mbiri bakkan, mel na xaj ak jihaad ak denc soxna ak yu niroog ñoom, mënuta ñàkk mu diisoog sëriñam bu xam bu baax jëpp tawat ak jëpp saafara. Lu mu ko digal ci yooyu na ko gaawe, wa illaa na ca teey. Ndax sëriñ bu laa biir du digal am murit lu dul lu koy yiwal ci biti ak ci biir. Ndax am murit ci ab sëriñam mi ngi mel ne dénkaane Ki ñu dénk du ci def lenn te ko dénk àndu ca. Naka noonu boroom kër ci soxnaam, naka noonu ab sang ci ab jaam bu góor wala bu jigéen. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na kenn ku nekk day sàmm te dees na ko laaj la mu doon sàmm. Ab sëriñ ak boroom kër ak ab sang ay sàmm lañu. Murid bu dëggal ak soxna siyu ak jaam bu góor ak bu jigéen ñu ñuy sàmm lañu. Ñaari bayit yooyu nag dama ciy junjaale lenn ci yi ma Yàlla tabaraka wa taala xéewale ci ay jagle yu sababoo ci zikkar ak sant ak tag yonent bi ak julli ci moom sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Ma del wax ne maa ngi sàkku ci Yàlla tabaraka wa taala mu saxal ngën gi dolliku tedd nga ak wóolu gëgg na des ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka, moom mi nga xam ne ci darajaam la ma may ay xam-xam yu jóge ci moom. Bokk na ci li ma Yàlla tabaraka wa taala xamal mu jaare ci moom mu daarante. Sunu borom waxoon na ko moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka ne ko waral naa ci yow mu daarante nit ñi ni ma waral ci yow julli ak azaka ak jihaad ak aj. Waxam ji door a wàcc ci moom: xudil afwa waamur bil urfi wa arid anil jaahiliin. Seydina Jibril alayhi salaam ne ko indil naa la tedd ngay jikko, jële leen fa sa boroom, del jéggal ku la tooñ, tey jox ku la xañ, tey jokk ku la dog, tey rafetal ci képp kuy ñaawal ci yow. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na saa boroom moo ma yar, rafetal sama yar, yónni ma ci ñëpp. Sayyidatuna Aysa radiyallahu taala anha, Yàlla na ko Yàlla dolli lu amul yamukaay wala lim ci kóolute ak ngërëm ak mboolem soxna yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka. Mas nañu koo laaj jikko yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak, te moom moo di ki gën a xam yonent bi ci nit ñi. Mu ne ay jikkoom ñoo di alxuraan, ci la ay tegginam tegu, kem ni ko boroomam yare. Du mer ngir bakkanam, day mer ngir xottiku orma Yàlla tabaraka wa taala, moo tax dara du taxaw ngir am meram. Maa ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu dolli tedd nga ak wóolu yonent bi, moom mi nga xam ne ci nameelu Yàlla tabaraka wa taala ci darajaam laa teqalikoog lëndami xel. Moo di sunub sang te nuy tinu tey ki nuy liggéeyal ci lu nëbb ak lu feeñ. Yàlla na ko Yàlla dolli tedd nga ak wóolu, moo koy ñoñam ak i saxaabaam yey góor. Yàlla mi nga xam ne kenn la te jurul kenn, kenn juru ko, amul nawle itam, te dolli ko ay jigéenam te ñoo di ay jaamam yëgamoon di topp te rafetal. Li ma teqalikool nag ci ay lëndëm limu nañu bokk na ca bàkkaar yi ak nuur ci ñoom. Ginnaaw bi ma sant Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam wa baraka, dama jubloo def aw way woo xam ne day wommat képp ku ko jàng wala mu yër leeral gi may def ci moom wala mu jàng ko képp jëme ko ci zaahir ak biir ak texe ci àdduna ak àllaaxira. Maa ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu nangul ma way wi ci dudul benn gàkk wala benn nëx-nëx ci nëx-nëxi àddina ak àllaaxira, te def ko muy fekk lor yi àddina ak àllaaxira ci képp ku ci sonn. Sunu borom mën na ko te yelloo na ak wuyu. Maa ngi sàkku ci Yàlla tabaraka wa taala ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam wa barak mu def way wi ak leeralam muy ngën gi xam-xam bopp boroom xam-xam yi danañ ko jàngal ñi sàkku xam-xam, te ngën gi xam-xam boo xam ne ñi sàkku xam-xam danañ ko jàng ngir jëm Yàlla tabaraka wa taala. Maa ngi koy ñaan doon ko tedd faaw fa moom tabaraka wa taala ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam wa barak ak fi mboole mbindee fi fu ma mën a nekk ak fu ñu mën a nekk ci ngëneelam akuk tabeem akuk teddam. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na jëf yépp ñi ngi takku ci yéene. Nit ku nekk la mu yéene lay am. Koo xam ne ak gàddaayam ci Yàlla tabaraka wa taala la jëm akub yonenteem sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka, ak gàddaayam ci ñoom la jëm. Koo xam ne ak gàddaayam ci àdduna ju mu bëgg a jot la jëm, wala jigéen ju mu bëgg a denc, ak gàddaayam ca loola la jëm. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi.